Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Yéen ñi ko yitte woo, woote leen gaaw ci 77 046 96 23, 77 046 96 23. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te buñ nee góor ngóoraa tax.
Dalee nag jàmm ci xibaaru Sunugal 24. Ginnaaw bàkku gi, ñu xuus ci li gën a fës. Rafetlu di àndaat ak yéen fii ci Sunugal 24. Li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci ndaje FRN ak délégation wu xalif bile. Kile di Abdoul Mbaye ak i ñoñam gise nañu ak Serigne Bassirou Mbacke Poroxaan mi nga xamante ne mooy ndaw bi xalif bi yónni. Ñoom nag wax nañu lépp li leen métti ca ndaje boobule. Wax nañ ne dañoo war a rek changer procureur général bi ak doyen des juges, indi procureur général ak doyen des juges bu nga xamante ne farewuñu ci kujjeg politique gi, farewuñu itam ci gouvernement bi. Wax nañ itam ci ndaje googu ne dañoo war a bindaat loi 31, loi 32 ak loi 57 du code électoral bile. Ginnaaw bi mu leen dégloo, moom Serigne Bassirou Mbacke Poroxaan mu ngi xamle ne mu ngi kontaan ci ndaje gu mu am ak ñoom, waaye kile di Serigne Mountakha Mbacke itam mu ngi leen di gërëm, ndax ginnaaw ndigal arrêté nañ lépp lu nga xamante ne jëm na ci wàllum violence ci politique bi. Moom Serigne Mountakha Bassirou Mbacke mu ngi xamle ne fitna àndut ak démocratie. Ba tey rek mu ngi xamle ne Serigne Mountakha wax na ak président de la République, te lépp lu nga xamante ne wax na ko ak moom, président dégg na ko te dina am suite. Waaye ba tey moom ndaw mi Serigne Mountakha Bassirou Mbacke yabal mu ngi xamal ne chèque bi mu ko jox mu ngi ci moom, waaye rek dina leen ko jox ci ay jëmmi jamono. Ba tey ñu àddu ci politique, kile di Ismaïla Madior Fall mu ngi wax li tax mu tàccu ci ay ñaari loxoom juge bi ba mu libéré kile di Ousmane Sonko. Moom ex ministre de la justice bi, bañ ko invité fële ca TFM, mu ngi wax ne mu ngi am contentement bu baax ba tàccoo ñaari loxo kile di juge bi ba mu libéré Ousmane Sonko, ndax moom dafa bokk ci ñi gëm ne képp koo xamante ne jàpp nañ la te mu leer leen ne buñ la jàppee ba pare doo bouger fii ci Sénégal, maanaam doo rëcc, mën nañ laa rek libéré. Ba tey ci wàllum politique, kii di Cheikh Bamba Dièye mu ngi xamle ne troisième mandat du droit pour président de la République. Mu mel ni rek kii di Cheikh Bamba Dièye dafay tontu Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mi waxoon ne président Macky Sall ginnaaw bu nangoo ne du présenté wu ci troisième mandat, dañ ko war a rek setal setal deram ba duñ ko toppee dara ci bu nekkul président de la République. Ca émission bu mu doon amal fële ca Sen TV, Dame Mbodj yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ministre de la justice, di wax rek naan ministre de la justice mooy ministre toj-toj. Ginnaaw sortie yi mu am yépp, saa yu waxee rek ñu mel ni dañuy taf suñu ay gémmiñ. Moom Dame Mbodj yamu ca, mu ngay xamale ne sax dafa yërëm kile di président de la République Macky Sall. Ba tey ci kujjeg politique gi, kile di Mamadou Dieng mu ngi xamle ne loxo bi leen Macky Sall tàllal, moom président de la République dañ ko war a rek faxas, ndax dialogue politique bi muy woote, ba mu ko waree woote yàgg na, mu bàyyi ba fi mu ne nii mu koy woote, dafa bëgg rek gën a yokk lile di processus boobule. Muy wax ne képp koo xam ne nekk nga ci kujjeg politique bi, bul fa ñëw, bul fa taxaw. Coordonnateur APR ba fee ca diwaanu Cap Vert mel na ni moom dafa bàyyi rek dem ci parti Thierno Bocoum mi ñuy woowee Agir. Moom dafa wax ne rek li ko tax a bàyyi lenn la, mooy Mboro la dëkk, waaye entreprise ba nekk ca Mboro jëluñ fa benn jeune. Première vague manifestation yi nag dafa mel ni deuxième vague bi ay départ la yu nemmeeku fële ca wàllum APR. Moom nee na li ko tax a bàyyi mooy fële ca diwaanu Mboro ga mu dëkk, entreprise yi jëluñ fa benn jeune, waaye itam ca Cap Vert ga mu nekk coordonnateur, kile di président Macky Sall benn yoon la fa ñëw saafonte ak ñoom, ba tey dëggu fa ay tànkam te itam faale wu leen. Moom coordonnateur bi mu ngi wax ne li ko tax a dem ci parti Agir mooy dafa am yaakaar bu amul àpp ci kii di Thierno Bocoum. Fële ca diwaanu Maroc jàpp nañ fa Massoukha Meng. Ci fàttali rek, Massoukha Meng moom lañ wax ne moo joxoon yóbbante Fatou Kiné Ndiaye.
Ndiaye yóbbante nag bi nga xamante ne dañ cee fekkoon ab drogue. Fatou Kiné Ndiaye étudiante la fee ca Maroc, doon ñëw vacances. Masuxa Mbeng yóbbante ko ab yóbbante, ndekete yóbbante bi ab drogue la am. Ñu jàpp ko nag, mu ne moom moomu ko, takkewu ci, laalewu ci, waaye dañu ne ko tànk Masuxa Mbeng ñëwul rek, moom mi la di Fatou Kiné Ndiaye duñu ko bàyyi. Ginnaaw nag bi ñu mënee ab campagne di jël photo Masuxa Mbeng teg ko ci réseaux sociaux yépp, ca la consul bu Maroc daal di koy teg loxo moom Masuxa Mbeng. Ñu aju ci leneen, fële ca diwaanu Mbuur, ci village bu ñu naan Yabbo Yabbo la ñu fekk benn ndaw bu nekkoon fële ca première, ñu koy woowee Ami Fay, ñàkk bakkanam ginnaaw ba ñu ko takkee ci ab garab. Ñu ne nag dañ koo takk ci ab garab wala takkuñu ko ci ab garab, loolu yëpp dinañ ci am lu ñu leer ndax enquête ba ubbi nañ ko fële ca Caajaay. Ci fàttali rek, mu ngi amoon 18 at, moom mi Ami Fay. Ñu ngi wax ne itam fii la woon sans histoire, maanaam ndaw la woon boo xamante ne kenn xamalu ko ay coow. Ca diwaanu Kaolack, kii di Abdourahmane Dieng ba rayoon xaritam ba noppi daal di koy dagate, tëj nañ ko ci ngiiru dundam. Ci fàttale, kile di Abdourahmane Dieng, ki mu jël bakkanam ab xaritam la woon. Ginnaaw ba ñu àndee ñoom ñaar reer ci këram ba pare, dane ko na ko gunge rek mu jox ko boolu reer ba. Ba mu demee ba foofu nag, ci la tëj buntu bi, rey ko ba noppi dagate ko. Booba tey nag procès bi àdduwul ndax moom dafa am ak problème mu bopp, waaye tëj nañ ko ngiiru dundam. Tey fële ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ay jàmmarloo lañu fa nemmeeku. Étudiants yi ñu ngi jàmmarloo ak takk der yi, di wax rek ne dañoo bëgg ñu libérer seen naataango yi Amadou Sow ak Amadou Wuri Bari, ginnaaw bañ leen jàppee weer a ngi nii. Ñu àddu ci wàllum sport, kii lee di Madi Touré, président fondateur Génération Foot, dafa lancé ab campagne ngir nekk président fédération du Sénégal. Ginnaaw ba mu déposé candidature am janvier bi ñu weesu, mu ngi biral ne ba tey dafa bëgg nekk président. Moom nag Madi Touré teg na ab programme am daal di koy accès ci juróom-ñetti ponk. Cant ak ngërëm ñel na leen yéen ñi doon teewlu xibaar yi fii ci Sunugal 24. Ñu leen di jox rek dig daje ba ëllëg, incha Allah.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Yéen ñi ko yitte woo, woote leen gaaw ci 77 046 96 23, 77 046 96 23. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te buñ nee góor ngóoraa tax.